Ngi fii ci Touba Mbacké, ci kër Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides, muy këram gi nga xam ne moo nekkee ci Daarul Tanzil. Ñuy waaj a génn ànd ak sëriñ bi ngir dem ci dëkk boo xamante ni moom lañ naan Mbuluñ, ci tey gaawu dëppook 18 ci octobre atum 2025. Bi midi tegalee 15 simili ci la cortège bi lépp yemb, sëriñ bi daal di génn, ñu àndandoo def benn convoi jaar ci biir dëkk bu sell bi nga xam ne moom moo di Touba Mbacké, ngir fas yéene dem ci dëkk bi nga xam ne moom moo di Mbuluñ. Mbuluñ dëkk la bopp mi ngi nekkee ci région de Kaolack, département bu Guinguinéo, arrondissement bu Ngelo. Digganteem ak Touba Mbacké ñu koy xayma ci daanaka 80 kilomètre. Boo fay dem nag, ci yoonu Kaffrine wi ngay jaar, da nga romb dëkk yu demee ni ki Tiib, Nasru, Kolobaan, Saalum, Mbar, Ñiibi, ba keroog ngay agsi fi nga xam ne moom moo di Mbuluñ. Convoi lañu def ànd koog sëriñ bi ba keroog ni ñuy agsi ci dëkk bi, ci njiital sëriñ Moussa Nawel mi nga xamante ni saa su ne mooy taxawu sëriñ bi ci mbooleem activités yi nga xam ne moom lay amal, ànd koog mbooleem jëwriñ yi ak ndongoy tarbiye yi. Bi ñu agsee nag fii ci Mbuluñ, fekk nañ fi mbooloo mu takk moo xamante ni ñëpp ñu ngi toogoon doon xaar Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, di xalif général des Mourides, ci ngan gi nga xam ne moom la ñëw ci dëkk bi. Bi ñu agsee, fekk nañ fi daara Hizbut Tarqiyyah gi nga xam ne fépp fu sëriñ bi di dem danañ fa jiitu waajal ko, waaye nag teertu ko ci ay xasida ci njiital sëriñ Youssou Diop mi nga xam ne moom moo di jëwriñ ji. Njàngum xasida gi sax moom lañ fi yendoo ba ginnaaw tàkkusaan. Bi ñu dalalee sëriñ bi fii ci kër gi nga xam ne kër gu yees la gum doon dalloo, lépp nag tàbbi ci suuf si nga xam ne ay mbokki taalibe ñoom ñoo ko lijjanti ba teg ko ci loxoy sëriñ bi, def ko àddiya. Mu toll ci 150 hectares yoo xamante ni am na daara alxuraanul karim yoo xam ne def nañ ko fi ngir di fi jàngale alxuraanul karim, boole ci kër gi nga xam ni sëriñ Cheikh Mbacke moom sëriñ Mahmadan moom sëriñ Massamba moom moo ko liggéey ba mu àgg. Lépp mu def ko àddiya, jébbal ko Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, moom la sëriñ bi doon dalloo ci bisub tey bi. 150 hectares yi am na it ay tool yoo xam ne ci diirub 2 at yi ñëpp ñu ngi fiy bay. Ñu fiy bayal sëriñ bi lu demee ni ki dugub ak gerte. Ci bis bi nga xam ne ci la sëriñ bi ñëw fii ci Mbuluñ, tombeek ñi nga xam ne ñoom ñoo di taalibe yi bàyyi ko fu nekk ci département bu Guinguinéo ñëwoon doon góob tool yi dugub yi nga xamante ni def nañ ci liggéey bu am solo. Ànd kook mboolem jëwriñ yi nga xam ne fu ne bàyyeekoo nañ fa ak seeni mbooloo, liggéey ko ci liggéey bu mucc ayib boo xam ni laatay sëriñ bi di agsi ci benn waxtu ci bëccëg bi mu tegalee tuuti, fekk na ñu liggéey lépp ba mu àgg ci Pastef goo xam ni mbokki taalibe yi wane nañ ko. Ginnaaw bi ñu dajalee dugub ji, nekk na ab jaag bu mag a mag boo xamante ni toll na ci 50 mètres ci guddaay, 7 mètres ci yaatuwaay, hauteur bi toll ci 1 mètre 50, muy nekk dugub ju takku. Lépp mbokk taalibe yi bayal ko sëriñ bi. Noonu it lañ fi bayee ay tool yi gerte yoo xamante ni lépp ñor na waaye deqee guñu ko. Ci bërëb bi it dañ fiy def mbayum maraîchage, ñu naan ko tool yi dër. Loolu yi moom moo tax def nañ fi ab forage bu mag boo xamante ni lépp lu ñu soxlawoo ci wàllum ndox daañu ko mën a am ngir mën a matale lépp lu jëm ci wàllum mbayum maraîchage boobu le. Boole kook wàllum pisciculture, muy yar ay jën yoo xam ne waajal nañ ay bassin yu mag a mag yoo xamante ni lépp mat na ngir ñu mën a matale liggéey bi fii ci tool yi nga xam ne moom lañ jébbal sëriñ bi nekkee fii ci Mbuluñ. Tool yi nag, mbokkum taalibe mën naan sëriñ Modou Ndiaye Baye Fall moom moo ko lijjanti, ànd kook yeneen taalibe ba lépp yemb, ñu jébbal ko sëriñ bi, def ko àddiya.
Ki julli yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci turu Cheikh Mouhamadou Mountakha, di leen sant, di leen gërëm, di leen wax ne bis bi bis bu rëy la fi nun, ndax daara ji nga xam ne Cheikh Mountakha da ko wut, tudde ko daara Cheikh Ahmadou Khadim, te Yàlla dogal mu boole noog taalibe yi diñ fi liggéeyloo. Bis bii day bis boo xam ne bis bu mu tànn la ngir nemmi ko bokki taalibe yi, xoolaale daara ji, xoolaale tolluwaay bi. Ñuy sant nag bu baax a baax a baax ci taalib yi fi newoon di saytu liggéey bi. Bañ ko tàmbalee ba tey war naa toll ci 2 at. Ñaareel bi woon nañu sëñ bi di fi ñëw, Waaye yoon yi day yoon woo xam ne wu ko ñor la, wu ko saf. Ñun nag ñu ànd nag bokk ay taalibe ak Sëñ Xaadim Gajaga ak bokk taalibe yi ñu fi nekk lépp di fi yëngutul sëriñ bi ba lii feeñ fi ñu doon ko def ngóom mi tey. Mu ne woon ngóom mi nag moo koy teewal boppam. Fekk itam benn ci ay njabootam koo xam ni ko am Pastef, koo xam ne ki daf ne daf ko joxoon ndigal mu war ko fee defal benn néegum ñax. Yàlla dogal mu am ak xirte ba yokk ko ba mu am melo woo xam ne kenn xamul dayo ba, ndax sëriñ bi la ko wax na ko keroog ba nga rëddee rëdd bii tàmbali liggéey bii, jëmmi Sëñ Tuubaa moo nekk sa kanam ba ni ngay noppi. Kon nag daanaka daa mel ne mën nga ko defal, waaye nag sëriñ bi àndoon ak yow ci jëf ji, na nga xam ne Sëriñ Tuubaa nga ko defal. Muy Cheikh Moustapha, Cheikh Amadou Moustapha moom sëñ Mamadou Jobbe, di xal di ku baax, di taalibe bu sell, bu toppatoo ak taalibe, di toppatoo njaboot ak Sëriñ Tuubaa yëpp, rawatina ak Cheikh Mountakha. Keroog ba nga xamante ni bii mi ngi koy tàmbali, daa fekkoon taalibe Sëriñ Tuubaa bu ñuy wax moom sëñ Mamadou Lamine Ndiaye dëkk ci gox bi, moo ma waxoon ne moom ko defee coobarewoo ngir bëgg fee defal sëñ Mountakha benn néegam ñax. Li nga xam ne moom la ci dagaan nag, sëñ bi may ko bu néegam ñax bi noppee mu ñëw rek xool ko bëtam, moom bu ci duggut sax doy na. Moom ba ma tàggu ko sëñ bi, sëñ bi jox ma ci ndigal. Sëñ Moustapha bi mu déggee loolu na ma nag dama bëggoon ñu sarax ma ko, ma defal leen ko. Waaye xam naa ne néeg bi yéen ñi nga xam ne yéenay yor presse bi da ngeen ko mën a wane ni muy demee ba ni mel, ba nga xamante ni bii da ngeen xam ne jënn jëf yeesu ko. Maa ngi sant bu baax di gërëm, ndax xam xataay bi nag dana tax li ma ci bëgg wax mënu ma ko ci wax, dama bëgg sama kilifa mi Cheikh Abdou Latif, Cheikh Mbacke, sëñ Cheikh Mbacke Abdou Latif, mu yeggale wax kàddu sëriñ bi ak cantam jëm ci waa gox bi yëpp ak bokk taalibe ak bokk.
Ñëpp dafa mel ne lépp ci wax ji sëñ Cheikh wax na ko li ci amoon solo. Kon ak sant rek lañ ci dolliwaat, xam ne xamal taalibe bi yëpp ne sëñ bi xolam sedd na. Ñëpp ak xam mbégum sëñ bi lañ bëggoon, am nañ ko ci. Sëñ bi xolam sedd na guy, li mu bëggoon lépp am na ko ci. Ci tool bi, ca bañ joxee tool ba bañ koy dox ak liñ fi def lépp. Sëñ Cheikh mi doon wax léegi ne ci kanam mu def ko jëwriñ ji, ma ànd ak sëñ Xaadim Gadiaga ak bokki taalibe yi ba sëñ Moustapha ñëw fi ba lépp am, ba liggéey bi tey bi am, sëñ Cheikh lépp wax na lépp ni mu demee. Kon nag dañu xam ne sëñ bi sant na, xolam sedd na, sant na taalibe yëpp, mi ngi ñaan taalibe yëpp ngërëmu Yàlla, ngërëmu sëñ Tuubaa ak faju faju biir bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñëw gi nga xam ne nag sëriñ bi ñëwoon na ko fi ci samedi bi dëppoo nag 18 ci weeru octobre atum 2025 bi, jur na mbégte mu kawe ci mboolem taalibe yi nga xam ne ñoo dëkkee ci dëkk bi ak ñi bàyyee ko woon ci gox yi ko wër ngir ñëwoon teewe si liggéey bu am solo bi. Sëriñ bi nag amoon na mbégte mu kawe lool ba tax na moom moo génnal boppam jàkkaarloog taalibe yi nga xam ne ñoo nekkoon ci tool yi doon ci liggéey, saafonte ak ñoom, daal leen di ñaanal. Gouverneur bu région bu Kaolack, préfet bu département bu Guinguinéo, ñoom ñëpp teew nañ ci ngan gi, ànd kook takk der yi nga xamante ni def nañ ci liggéey bu am solo ngir matale lépp loo xam ne moo jëm ci wàllum kaaraange gi. Sëriñ bi nag sant na mboolem ñi fi teewoon, mboolem kilifa yi, mboolem taalibe yi, daal leen di ñaanal. Ginnaaw bi ñu jullee takusaan ba noppi, si lañ fi bàyyeekoowaat fii ci Mbuluñ, delluwaat ci dëkk bu sell bi nga xam ne moom moo di Touba.